Gars yi.
Très intéressant. Gis nga li plateau bi yëpp wax, surtout Khalifa, man daf ma soulagé, ma rek alxuraan daf ma soulagé si kanamu Sénégalais yi. Khalifa, yow bi ngay nekk si kaso bi, sa ngoon yaa ngi ñu si ñu siy déggante. Lii la doon wax ñu si plateau bi. Musuma teggi suma tànk Sénégalais jàkkalu ma di ma xool, musuma teggi suma baat si lii. Su ma déggee tey ñu mel ne yéen ngeen koy wax, damay féexaat, soulagé wu, alhamdulilah, parce que réew Sénégal, en réalité, amuñu réellement les vrais Sénégalais qu'il nous faut dans ce pays. Réewu Sénégal, en réalité, amaguñu ñuy xeexal pour le Sénégal kese. Ma yàgg koo wax. Tey dama waxoon ne bis dina ñëw, ku mbëkk miir bi yeewoo, ku mbëkk miir bi ubbeeku, ku xippi xool, parce que Sénégal gi dafa tumuraanke ay doomam yu ko xeexal, ñoo xamante ne Sénégal kese la ñuy xeexal, ñoo xamante ne débat objectif la ñuy def. Li ñu dund yëpp mooy parce que dañ doon def combat jàppale nit ak combat xeex nit moo ñu andi fii ñu nekk. Je suis très soulagé et fier encore si yow, bu fekkee ne yow yaa mën a toog jàkkaarloo Sénégalais yi, comme ni ma ko waxee si Karim Xrum Xax mu may dégg. Mooy au moins am nañ ku mel ne Karim ku toog wax Sénégalais ne damaa juumoon, waaye amaa nañ keneen ku tudd Khalifa rappeur ku am courage jàkkaarloo Sénégalais ne damaa juumoon. Waaye noonu ngeen juumee mooy noonu la Sénégalais yu bëri juumee, noonu moo ñu andi tey si réew mi. Je suis désolé de le dire, mais dama waxoon ne il faut que ñu am ñoo xamante ne Sénégal kese moo tax ñuy xeex, moo xamante ne couleur Sénégal la ñuy xeexal, ñoo xamante ne réewu Sénégal la ñu soxla xeexal ko, mooy ñoo xamante ne du ñu ànd ak kii, du ñu xeex kële. Tey li ñu dal nii mooy dafa am ñoo xam ne dañoo jugoon pour xeex nit, mais yéen ngeen am si part de responsabilité. Mooy yéen tey seen kàddu fa mu àgg, ñu bëri seen kàddu àggu fa. Ñoom ñooy influence yenn boy yi, ñoom ñooy influence yenn jeunes yi bañ agsi fii. Tey mënuñu jël ab Sénégal goo xamante ne dañuy xeex parce que dafa am koo xamante dañoo wax nañu dafa am projet, dañoo xeex parce que dafa am koo xam ne dañoo wax dafa am livre solution. Ñun dañoo xeex dans le vent, c'est-à-dire on nous a vendu que du vent. Kenn du xeexal ab réew si ab projet, parce que projet du moom lañ koy xeexal réew, ndax kenn ku ne doomu réew bu ne am nga projet. Mouhamed mii am na ay projet, man mii am naa sumay projet. Réew kenn du ko xeex si ku bind ab livre solution, parce que au sommet de l'État du ay livre solution moo koy faj. Da ngay ñëw am expérience, am background, am parcours pour mën a xam lan mooy jafe-jafe bi. Ñi fi doon nekk depuis Senghor ba Macky Sall dañoo amoon parcours. Ma toogoon jàkkoo Sénégalais ne dañoo jël discours daal koy gën a yëkkati, bàyyi parcours si ginnaaw. Kon tey lu ñu dal tey nañ koy nangu, parce que ñi am parcours kenn xoolu leen woon, dañoo jël discours, yaakaar ne discours mooy tabax Sénégal. Alhamdulilah, tey bu mel ne ku mel ne yow nga ne maa ngi tuub, maa ngi jéggulu Sénégalais yi parce que dañ maa naxoon. Dina am Sénégalais yow saa boo yeewu am ku jéggulu, am ku yeewu, am ku gisaat. Parce que tey bu fekkoon ne ba ñu commencé biir justice sénégalaise nga xamante ne bànqaas si réew mi woowoon Ousmane Sonko, bu fekkoon dañoo gëmoon ne justice boobu moom moo war a ñëw àtte, ñëpp gëm ne justice moo ñu mën a àtte lépp, ñëpp maandu, kon du ñu agsi fii amaana. Tey ñaata nit ñoo mën a noon téye ay jamono influence woon ay booy yu bëri si nañu xeexal diw, nañu jàppale diw parce que moo yor projet, moo yor lële. Am ñu toog si plateau rajo yi ak télé yi di wax ne diw dañ koo tooj, diw dañ koo bëgg a faagaagal, moo ñu andi ba fii. Parce que li ñu xeex tey ba agsi Mohamed, gisuñu tey projet, gisuñu livre solution bu andi li nga xamante ne mooy tey ay solution si réew mi. Léegi nag moo tax Mohamed ñëw si waa Touba ne leen nañu bàyyi xel ne waa Touba googu noonu aussi bi mu xewee ñoom ñëpp dañoo jëloon li nga xamante ne mooy kàddu sëñ bi, ñu si bëri si ñoom daawuñu ko dégg, mais Ousmane Sonko bu waxee ñu dégg ko ak ay moroomam. Loolu moo ñu andi fii tey. Léegi nag peut-être que tey on vit les conséquences, nekkul lu ñu neex. Moo tax sànq ne lii raam si ñag ba la jëm. Ma toogoon fii ne li may gis lii raam si ñag ba lay jëm, waaye nag est-ce que àgguñu si ñag ba? Loolay question bi. Question bi mooy tey dugg nañu ba si biir ba pare, ñu ngi si fexe ba génn. Génn bi mooy yéen ñi nga xamante ne yéen doon toog. Bu fekkoon ne Khalifa tey, man je vous respecte et man dama laa bëggal sama bopp. Bu fekkoon tey Khalifa da doon xeexal drapeau national, xeexal li nga xamante ne mooy bànqaasu réew mi, xeexal institution réew mi, xeexal suñuy pouvoir exécutif, nekk réew mi ku dul toj, ku tabaxul réew mi doo ko toj, xeexal li nga xamante ne mooy suñuy institution yi, que bu tribunal wootee ñu wuy jugo. Waaye nag Khalifa am na courage, Mohamed am na courage ak ñeneen ñi ñoo xamante ne dañoo toog wax la ne la réew mi du ñu bàyyi kenn di ko faagaagal. Noonu nag tey ngeen amee le devoir ngeen toogaat ak yeneen booy yi, toogaat ak Sénégalais, xamaa leen ne leen réew mi kenn du ko xeexal li nga xamante mooy nit, parce que les hommes passent et les institutions restent. Léegi nag tey Li ñuy dund nii, li nga xamante mooy li ñu naan jafe-jafe au sommet de l'État, mooy Sénégal moo génnagul fenn, mooy ba tey dañoo nekk si xeexu nit, maa faral nit kee moo faral kële, ñii dañoo faral Diomaye, ñii faral Sonko. Waaye ana réew mi? Réew bi ñu war a xeexal, ana réew mi? Ana ay doomu réew mi? Ana ñuy wax réew mi? Ana ñi nga xamante réew mi kese moo leen soxal? Moo tax Mouhamed fu mu waxee comprendre naa ko. Bu fekkee ne réew mi moo soxla, ku bëgg da ngay ñàkk. Bu fekkee ne am na ku bëgg a bloquer réew mi, kooku dañ ko war a écarter, effacer ko pour réew mi dox. Fatima, loolu mooy suma kàddu.
C'est important, merci beaucoup Bamba. En attendant ma koy jox kàddu gi moom mi nga xamante ne moo di Birama Niang, jëm ci li lee di rek ñu nekk di waxtaane. Awa, bu ñu ñëwaatee un peu ci li nga xamante ne moo di la situation, gis nañ également que ne tey am na lu bare bari loo xamante ne mbir mi affecté na ko. Yéen ñi nga xamante ne soxna ngeen di dem ci marché bi, gis ngeen ne également tey dëkk bi ba tey mbir mi dafa xaw a dëgër ci ñenn ñi.
Soxna Fatima, ñun jigéen ñi moom kenn waxatul suñuy wax. Defe naa ne réew mi, gis nga ñi jigéen ñi mënee solo di summeeku di fal di fal ak di far farloo. Su méttee, métit bi yëpp ci suñu kaw lay dal. Tey dama lay nettali benn anecdote.
Vas-y.
Gis nga marché au poisson bi nekk Pikine. Da nga daan dugg jënd sa jën génn.
Da ngay fay.
Mais maintenant pour nga dugg da ngay fay 100 francs.
Da ngay fay 100 francs.
Mais imaginez koo xamante ne nii tey benn 5000 francs la am, bëgg ñëw jënd jën dem jaay ko ci kaw taabalam pour dundal njabootam, nga ne ko bala ngaa dugg ci marché bi da ngay fay. Moom daal c'est la démocratie sénégalaise. Mooy lan? Mooy ñi fi nekk fépp fu ñu mën a jëlee juróomi dërëm danañ ko fa jëlee, xeebuñu ba ci di jël juróomi dërëmu maire bi jaay gerte caaf. Xam nga suñu ba amee un premier ministre de la République bu ñu fal, ah, boo xamante ni yow xale yi ni ñu amee ci yow yaakaar, nga mën a dem woo leen ñu ñëw, nga naan leen yow yaa ne woon soo yéegee PMU bi naar bi la xaw ma.
Xoos.
Xoos da nga koy xeex, moo ko wax wala wax ko. Waa tey bu demee ba ne nag pourcentage bi ci xoos bi, kon léegi dama foog ne sama gis-gis bu gàtt dafay daganal xoos. Pourcentage bi ci muqi bi moo ko wax de. Man muqi man ci gémmiñam laa ko déggee. Bu ñu demee nag ba réew mii tey, réew mii réew maam Alaaji Malick, réewul Xaadimal Moustapha, réewul maam Limaamu Laay mii ci Yoof, réewu keneen, réewu keneen, réewu Baay Ñas ma ca kaw la, tubaar fakàlla macha Allah, ñu ne la lan? Ñu ne la tey hôpitaux yi fi war a tabax, pourcentage bu muqee koy tabax. Ñun est-ce que xam nañ ñun ci liñ nekk? Non, dafa dem ba na jàkka yi daal di dawaat responsabilité am. Ñun fan lañ jëm? Ñun xamuñ sax ci li ñu nekk, parce que bu ñu demee ba muqi bii tey ku ko def ñu war laa corriger, ñu ne la yow deel muqi ndax ñu ciy am pourcentage ba tabax ci hôpital. Est-ce que vous vous rendez compte de la situation?
Imam dina ci ñëwaat.
De la situation. Est-ce que vous vous rendez compte de cette situation? Fatima, may ma tuuti rek.
Très rapidement mu mën a jox kàddu gi Birame.
Yaa ngi dégg.
Également mu def.
Imam, je l'estime selon parole yi mu fi joxe tey, mosuma ko gis, mais maa ngi koy saluer, parce que man dama jàpp ne gor sooy ànd ak moom, su juumee da ngay taxaw ñeme koo wax ni ko da nga juum. Gis nga, tant que amuñu boobu entendre ci ànd, man loo ma ëppale sama ngor bu ñëwee ma wan la ne soo juumee ma ne da ngaa juum. Te waxu gor rek la fi waxagum ci li mu fi waxagum, ci li ma dégg mu wax ko ci plateau bi. Kon waxu gor la. Man dama jàpp ne nit booy ànd ak nit su juumee da nga ko war a wax, taxaw ne ko da ngaa juum, quel que soit alpha, kenn yorul kenn, Yàllaa yor ñëpp. Du dëgg? Kon bu ñu demee ba réew mi nag muqi di fi tabax hôpital, muqar ñi di fi tabax leneen ak leneen, ñun fan lañ jëm? Panier de la ménagère, kenn mënut ku daan dundee 5000 francs, léegi pratiquement tu es à 8000 francs. Nga jàllale ci loolu pare ne woyofal bi moom kenn waxatul ay waxam moom, nit ñaa ngi dee. Location bi ñëw, chambre salon 150 000, 150 000 bu nekkee sa salaire nga ñëw fayee ko chambre salon, looy dundee? Gis nga ñii, nañu gestu askan bi, nañu gestu askan bi. Jàppal Jóob iñil njaay yi ci réew mi dafa war a dakk. Waaye nag réew mi nag benn instant yéene naa leen ko. Waaw, dama leen koo yéene, ndax xam nga lu tax? Déglu ma rek ma wax la. Mouhamed, yow yaay Xaadimal Moustapha, yow yaay Xaadimal Moustapha, te yow loo wax rek dañuy bëgg loolu ñu kii ko. Waaye dama ne bu ñu tollee ci réew mi, jël waxkat bi dàq wax ci Sénégal, di wax di wax di wax di wax di wax di wax, ñu jël jëfkat yi. Ñaata jëfkat fi? Damay jël exemple rek, du li ma farag moom moo tax, mais c'est un exemple que je Bougane Gueye Dany tey jii bu soxlaa réew mi tey daf ko teg fu leer, teg ko ci jëf, teg ko ci réalisation, teg ko ci bëgg réewam, teg ko mu def le tour du Sénégal trois fois ba xam luy Sénégal, ba xam jafe-jafe yi ci Sénégal, teg ko ci fan, teg ko ci moom bu xëyee moom tubaar fa kàlla macha Allah, sama cat ak sama catu morom tey jii ñi ko yaakaar pour dund seen kër, ñi ko yaakaar pour dem hôpital, hôpital yi tey lim ciy faj kenn faju ko fi. Bougane n'a jamais été chef de quartier dans ce pays, waaye li mu fi réalisé ñu bari defuñu ko.
Kon kooku tey man je suis fière de ne man je suis bouganiste. Dama wax ne je suis gëm sa bopp, mais man Bougane laa à 100 %, parce que réalisation moom la ñuy toppee nit. Man doo wax ba wër ma, ma fal la. Nga bëgg a wax nag léegi nag.